Gannaaw ba ñu dooree campagne yu élection électorale yi tey ci samedi bi, coalition Buntu bi nag kenn demul ñu des, ñoom door nañu seeni campagne ak meeting bu ngande ca Sacré-Cœur. Ki ko jiite nekk Soham Wardini, moom sax moo ngay fàttali ca boobee ndaje seen mbébét ci réewum Sénégal.
Dañoo gëm suñu ay population, dañoo xam ne nit ñi sonn nañ, dañoo xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax, te ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñu nar a dox bés bu ngeen ñu joxee seen voix yi ba au soir du 23 janvier ñu gagné bu soobee Yàlla. Yàlla nañu gagné, te gëm naa ne sax dañuy gagné maag Madina. Te bu ñu gañee, bu soobee Yàlla, fii la ñuy dellu siwaat waxaat ak yéen, gën leen dégluwaat, ne leen de waxoon nañ fi lii, waxoon nañ fi lii, waaye bu soobee Yàlla liñ leen digoon yépp ak li ñu mbébét yépp, bu soobee Yàlla dañ ko doxal ci biir Dakar.
Waaye Soham Wardini sax moo ngay xamal askanu Mermoz ak bu Dakar ne ci 14 yi nag dina fa jaaree daal di wax bilan bi nga xamante ni def na ko ci at yi nga xamante ni jiite na ko mairie bu Dakar.
Ville de Dakar jot a def pour population yi mu bari lool, kenn mënu fi toog tey. Tey la ouverture campagne, dañu koy boros rek, kenn du fi nekk di ko wax loolu yépp. Waaye la ñu def ci liggéey, waa Dakar gis nañ ko, te la ñu fas yéene mooy la ñu commencé woon ci bilan bii ñu war a présenté, dañ koy yokk def ko suñu programme.
Madame Wardini nag moo ngay fekk ji bëgg-bëggu ñi nga xamante ne ni ñooy Commission électorale nationale autonome ci seen wax joojee ñu naan bëgguñu fi benn violence ci boobee élection. Te moo ngay xamle ne sax su bu gañee yooyee élection dina fekk ji nguur gi daal di bokk benn say, daal di liggéeyandoo ngir Dakar ak Sénégal jëm kanam.